Bakkal ma way géwël bee, bakkal ma way géwël bee, géwël yi jóg leen ma bàkk doom ju baax yërëm ndeyam ndax.
Man tëdd naa bëgg a nelaw, àdduna bi yépp maase ni selaw. Ma woo nelaw mu lànk ñëw, sama xel mi dem ci sama mag ji Alsaan. Ma toog ba mu yàgg, sama fit wi di rëkk. Ma ni naa fi jël aw këyit, bind ci ay bayit jëmale ko ci sama mag ji Alsaan. Léeg-léeg ma toog xalaat say wax, waaye léeg-léeg ma toog xalaat say jëf. Xam naa ni daal yaa di kàngam, kenn du sama mag ji Alsaan. Jëfam lu baax ci aw ñoñam la ko jiite. Defal na ay magam, réew mépp maase xam ni defal na ay rakkam, kenn du sama mag ji Alsaan. À l'âge de 19 ans la aji jooja Caam siyaare ji, te yaa ko yóbbu mu dem siyaare ji, kenn du sama mag ji Alsaan. À l'âge de 25 ans nga ko dugal ci building, bis bu set yaa ngi nee di ko joxi bong ba bokk géwal, yaa ngi nee tey di ko rang, kenn du sama mag ji Alsaan. Caq yi ngay takkal jooja sa yaay ngir feeñal liggéey ba sa biir kër baay, ñu ngi koy coow Dakar ba caa jaay, kenn du sama mag ji Alsaan. Sagal nga ak su Caam ba mu dem fee mu tëdd, làq nga ngërëmam ba tey yaa ngi nii des ak njabootam di leen teral, kenn du sama mag ji Alsaan. Kër gu rëy nga leen jox ca Jaxaay, loola waral fu nu toog di la tagg ci jotaay. Sa mbaax gi yegg na ba ngaay, waaye kenn du sama mag ji Alsaan. Maane mbaay xalaak ma sin demba ak góor maa ñoxor Koddu la mbaay borom lamb yi ci njaxeer. Ana looy toog, jógal seere ma ma way Alsaan. Mag joo am taxawu nga ko, yaay joo am sagal nga ko, rakk joo am dimbali nga ko, kenn du sama mag ji Alsaan. Ñii jàppale nga leen jox leen oto, ñii jàppale nga leen dëkkal leen ci ay sato, te saa boo sañoon may leen ay bato, kenn du sama mag ji Alsaan. Géwël yi mag yi teg nan la ca kaw, géwël yi ndaw yi ñépp a ngi ñëw ci yow. Yëgal ni réew mépp la naw, jàmbaar nga lool sama mag ji Alsaan. Alaaji Mansuur tagg na la ngir xam sa jom ak sa fulla, yëgal ni daal buur far na la, kenn du sama mag ji Alsaan. Alaaji Mansuur nee na woon ku mel ni yow benn jigéen mësu koo jur ci ndaanaa ni fi woon, kon jooja Caam sigil, am nga ndam tey ci Alsaan. Géwël yi nag ñépp a ngi ñëw ci yow, xam nañ ni daal yow mii doo ku ndaw, ñépp nga sut, ñépp nga raw, laaw la cat ci sama mag ji Alsaan. Aada xasaayit Moustapha Caam, kaay leen wayle ma. Saañang Mbay, Moodu Mbay, kaay leen feelu ma. Na ma ñépp bàyyi, sama mag ji doy na ma, nanu ngoy ci sunu mag ji Alsaan. Gañ Siri Caam, seede ma ma way sa xarit bu baax bii Alsaan Mbay. Tey dinaa ko way lu rëy ba nu xam ni kenn du ak sama mag ji Alsaan. Mbàkke Mbàkke yi yaa ngi leen di jëfal, ñépp a xam ci sag nangu ndigal. Sëriñ Abdou Karim yàgg nga koo jëfal, xam na sa cër lool Alsaan. Moo fi toogee di wax ci yow, dinan ni dama laa cat ndax cat daa sew. Kon naayam fii tadaw, dinaa ñëwaat ci sama mag ji Alsaan. Man mii di wax li nga ma defal bari na lool, jarul di fësal. Yaa ma jox bee Makka ni ma demal, kenn du sama mag ji Alsaan. Ismaïla Mbaay moom Alaaji Mbaay Mbaar, way wi moo ko fi xalaatoon, doon ko fi gaar, doon wax tuuti ci say jaar-jaar, waaye kenn mënta jeexal say jëf Alsaan. Ñépp a xam ni nawloo nga ma ba fépp fooy dem yóbbaale ma, safoo nga ma, doyloo nga ma. Jaa jëf sama mag ji Alsaan. Yal na la Yàlla lafal cet ba sa yéene yépp mat, nga yàgg a toog ci sunu wet di ñu dimbali Alsaan.
Fii ku fi def lu baax dañ koy wax ci ji jamono. Sigil nga jooja Caam moo ci nawle.